بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xulafaihi dawi lfadli waljaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi àndaat ak yéen ci suñu waxtaan yi ñuy amal ci weeru koor ci Malikia TV. Muy weer woo xam ne gan gu tedd la, ñépp namoon ko nag, ku baax ku ne xam li weer wiy jariñ namoon nga ko. Gan gu tedd la, gan gu yiw la, gan la goo xam ne ku xamoon li mu indaale yaa koy teeru ji. Balaa muy ñëw da nga defar sa néeg, changer say drap, defaraat say moquette, peinturaat sa kër, defaraat lépp ngir teeru gan gu tedd gii di weeru koor. Li ci nekk ci yiw, su ko nit ñi xamoon, dañu doon mébét at mi yépp nekk weeru koor. Waxuma la wàllu wér gu yaram, ndax lekk toujours mooy indi feebar yi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi. Waxoon naa ko ci émission yi passé, doomu aadama li muy lekk war na koo seet. Xeeti ñam yi nga xam ne dafa jeex ba noppi ñu di ko jaay ci penc mi, ñooñu ay criminel lañu. Waaw, xeeti ñam yi nga xam ne dafa baaxul, soo ko lekkee mu indi la intoxication wala mu indi la feebar yoo xam ne hôpital ngay teer yi. Yooyu xeetu marchandise ku koy jaay dañu laa war a jàppe comme un criminel, yaa ngi rey nit ñi. Yooyu yépp dafa jar a bàyyi xel fa tabarakallahu. Kon waxuma la wàllu wér gu yaram, li muy def ci nit, waaw, ni muy defaraate sa yaram, say cellules yi dee woon dafay dundaat, waaw, li nga manqué woon lu bari daf la koy jox. Waxuma la loolu de, waaye li ci nekk ci ngëneel, ci tiyaaba yu la Yàlla di bindal. Yàlla nee na kullu amal ibni aadama la illa sawm, jëf ju doomu aadama def moo ko moom ba mu des koor. Yàlla nee na fa innahu lii, man maa ko moomal sama bopp, wa ana ajzi bi, duma la booleeg malaaka. Yeneen jaamu Yàlla yi boo defee benn ma fay la fukk, mais Yàlla nee na koor moom damay tibb di la jox ba nga doyal. Kon loolu mbokk yi war naa tax ñépp woor. Waaw, yaa xam ne nag su weeru koor ñëwee ñu génne feebar bu bees, dama amee ulcère, dama amee nangam, dama amee nangam, te fekk dara jotu la, yaa ngi am bàkkaar boo xamante ne bii doo xam foo koy tuube, te doo xam itam kañ la dee di ñëw. Kon mbokk yi, ñi ngi ñaan képp koo xam ne amuloo ngant, ngant loo xam ne sharia may na la ko, nga dem ci médecin, dem ci docteur bu maandu, mu ne la yow mii mënuloo woor ndax diabétique nga, yow mii da nga amee tension boo xam ne mayu la nga woor, wala da nga amee beneen feebar, waaw, wala da ngaa toll ci âge foo xam ne mënatuloo woor. Yooyu ngant bu amul, jéema la xeex ak sa bakkan nga woor comme ñépp. Waaye magum jëmm bëccëg jot nga génn sa kër ñu defee ne dangaa woor, nga dem di làqatu ci restaurant yi di lekk, wala nga nekk ci sa biir kër di togg lu ay mbaxal di lekk, nekk ak say doom ñuy màgg ci climat bu mel noonu, ba noppi ëllëg nga bëgg ñu baax. Mbokk yi, loolu mënul nekk. Moo tax koor dañ koy teel a jàngal xale bi. Ñun bi ñuy jàngal woor booba 8 at la ñu am. Ñi ngi sant Yàlla booba ba léegi, macha allah, Yàlla mi ngi ñuy defal sutura. Kon mbir mi da nga ciy initier xale bi bi mu nekkee ndaw, su màggee màggale jom. Waaw, ndax jom mooy nit. Nit ko amul jom, loo ko dénk ñàkk nga ko, loo ko wax du ko jëf, loo ko sant du ko def, lum la wax itam du ko def. Kon jom qualité la, jikko la boo xam ne nit ki daf koy judduwaale, mais dafa laaj nag ñu tàggatal ko ko, yaral ko ko ci nit ki. Nit ko am jom, loo ko dénk du laatu, loo ko wax du senn, loo séq ak moom itam dana ko dox ba mu mat, du daw res. Kon ñu ngi ñaan koor gi ñëw na, Am nañ ci ay fan waaye des na. Nañu góorgóorlu bu baax a baax, xam ne occasion la pour ñu fóot suñuy bàkkaar. Cheikhul Xalifa Sëriñ Babacar Sy daan wax ne radiyallahu anhu, man de Babacar xam naa tilime ca làmbu ja wala marché ba, ñëw sete ci jàkka ji. Mais ku taqe ci jàkka ji fooy seteeti? Ñun bu ñu taqee ci 11 mois yi, bu weeru koor ñëwee war nañoo fexe ba fóotu ba set, ba su weer wi pare ñu mel ne bis bi ñuy gane àdduna ni ñu sete woon, benn tâche, benn bàkkaar taquñu. Noonu lañu war a fexe ba bu koor gi jeex yóbbaale sunuy bàkkaar, yóbbaale sunuy ñaawteef, yóbbaale sunuy ndëngte, yóbbaale mboolem sunuy inxiraafaat ci wàllu jikko, ci wàllu comportement, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu sëy, ci wàllu ànd, ci wàllu dëkkandoo, ci wàllu liggéey. Waaw, ñu yëg ne ay nit ñu bees lañu. Loolu moo tax ñuy woor. Laallakum tattaquun la Yàlla wax. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Taqwa nag moo di lépp lu la Yàlla sant nga def ko, lu la Yàlla tere nga bàyyi ko. Doo jàdd yoon, doo doubler foo warta doubler, doo brûler feu rouge, doo jaar ci sens interdit, doo xëccoo priorité. Taqwa loolu lay def ci nit. Doo dem ci marché bi di jaay lu bon, jën yoo xam ne bii dafa nëb nga jël suufu géej def ci pour ku koy xool defe ne jën yu bees la, nga tricher ko. Kuy ñëw di jënd ndawal nga bu bëggee 3 kilos wala 5 kilos, am na nooy def ba am loo ci teq. Kooku moo di al ghish. Te sang bi nee na man ghashana fa laysa minna, waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Yàlla ne alaa yadunnu ulaika annahum mabuuthuun. Ñooñu xanaa dañoo yaakaar ne du ñu dekki li yawmin azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamina. Kon weeru koor dañoo war a fexe ba buy jeex ñu góorgóorlu ba set wicc mbokk yi. Bàkkaar yi, toxkat yi daan tux ñu profitoo ci weer yi bàyyi koor, ñi daan log ñu profitoo ci weer yi bàyyi log, ñi daan fóon ñu bàyyi ko ci profitoo ci koor gi ba dootuñu am lu ñuy fóon ci seen bakkan, ñi daan muqi. Waaw, mboolem ak yiñ mën a wax ak yiñ mënta wax yépp rek, waaw, yépp ñu profitoo ci koor gi, fexe daal ba buy jeex daal na yóbbaale yooyu yépp, ñu nekk yeneen nit. Macha allah, Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbale mbokk yi. Jële nañ ci sallallahu alayhi wa sallam li tax bàkkaar baaxul. Sang bi nee na inna al abda ida adnaba damban, nee na jaam bi bu defee benn bàkkaar dañ ko koy defal benn tache bu ñuul ci xolam. Yàlla dafa baax, du gedd kenn, waaye ne dafa intaaba, bu tuubee bàyyi lam doon def, wastaghfara, mu jéggulu Yàlla, suqila qalbu. Waaw, ni ngay amee sa weñ gu xomaag nga dem ci tëgg bi, am na weñ gu muy jël di ko xoos, waaw, di ko xacc ba weñ ga weexaat tàll. Tuub noonu lay def bàkkaar bu nekkoon ci xol. Wa in zaada, bu defaatee bàkkaar, bu dolliwaatee bàkkaar ba te tuubul, zaadat, tomb bu ñuul boobu dafay gën a yokk. Mathalan bu fekkonte ne bii lii mooy xol, mooy xol. Boo fenee dañuy def benn tache bu ñuul, boo tuubee ñu effacer la, boo jëwee ñu defal la beneen tomb bu ñuul, nga sàcc, nga reetaan nit, nga ñaaw njortu ci nit, nga jëw nit, nga lekk alalu nit. Tâche boo def rek, lekk nga riba, lekk nga medd, naan nga sàggara, joué nga PMU, ànd nga ak jigéen joo takkul. Bàkkaar boo def rek dañuy def benn tache bu ñuul ci sa xol. Boo tuubee nag Yàlla nee na man dama lay jéggal, mais boo tuubul nag yaa ngi cumuler ay points, waaw, points yi bàkkaar, te dañuy fekkante. Dafay dema dem ba xol bi dañ koy enveloppé. Loolu moo tax mu ne wa in zaada zaadat xatta taaluwa qalba. Dafay dem ba xol bi ay taches yu ñuul ak bàkkaar daf koy wër ba mu ñuul kukk. Yàlla nee na kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Nee na yéeféer yi ak defkatu lu bon yi dañuy dema dem ba seen xol yi dañ koy enveloppé, dafay tëju, dootuñu taataan lu baax. Booy jàng alquran daf leen di gêner, bu ñu déggee nodd dañuy taf seeni nopp, dem jàkka ja duñ ci sawar, woor weeru koor duñ ci sawar, dimbale kuñ tane duñ ci sawar, seeti ku feebar duñ ci sawar, gunge néew duñ ci sawar, jokk mbokk duñ ci sawar. Ndax xol bi, xol mooy nit. Waaw, Bu xol defaruwul, cër yi dafay tayal. Wa ida xallat al hidayatu qalban nashitat lil ibadati al ataawu. Te hidaaya ci xol lay nekk. Bu xol baaxul, dinaa moo bu doxul la. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Bàkkaar bu fekkanteeg bàkkaar te borom du tuub, bu yàggee mbokk yi noonu lay mel. Yàlla nañ Yàlla baaxee ñun ñëpp ñuy tuub waxtu wu nekk, di daw di dellu ci Yàlla. Bokk na ci bàkkaar yi li muy waral ak li muy jur, dafay tax jaam bi fu mu toll Yàlla di ko rëbb. Am na ay ahadis yu wér yoo xam ne dañuy ñëw di wane ne Yàlla mi ngi rëbb, te Yàlla ku mu rëbb rëbb ba jàpp la. Ma joxe ci exemple pour mu leer. Par exemple, jigéen joo xam ne dafay yokk karawam, ki koy yokk ak ki ko koy yokkal. Jigéen ji nga xam ne bii dafay utiliser mèche, te mooy loolu, wala cheveux naturel, wala jigéen ji nga xam ne dafay jamu tuñ ak ki koy jam, ak ki nga xam ne kii dafay yett sàkk la Yàlla ci gémmiñam, ci ay bëñam. Ñooñu ñëpp Yàlla daf leen di rëbb ndax dañoo def bàkkaar. Ni Yàlla di rëbbe ki nga xam ne dafa lekk riba ak ki ko koy lekkloo, ak secrétaire ba nga xam ne mooy bind, ak ña nga xam ne bii ñoo ko doon seede, ñoom ñëpp Yàlla daf leen rëbb. Kon bàkkaar bokk na ci li muy def ci nit ki, dafay indi rëbbum Yàlla. Ni Yàlla di rëbbe ki nga xam ne dafay joxe alal pour corrompre nit, kii laaj ñu jox ko ak ki ko koy jox ak facilitateur bi, ñoom ñëpp dugg nañ ci rëbbum Yàlla. Te rëbbum Yàlla xajul ci nit. Arrashiya laana allahu arrashiya wal murtashiya war raisha. Te loolu nag suñu réew yi moo ci fees. Marché yi li ci ëpp balaa ci nit di jot dafa am lu ñu lay laaj nga joxe. Bu fekkente ne bi yow li ngay joxe sa xaq la, te boo joxewul doo ci jot, yow amuloo bàkkaar, ki nga jox moo am bàkkaar. Bu fekkente ni bii du sa xaq, nga ñëw mu ne la jox ma nangam ma defaral la ko, te këyit biñ lay jox wóor na la ne yow du sa xaq, moomuloo ko, waroo koo am, mu ne la jox ma 100 000 ma jox la ko, yéen ñaar yéen a bokk bàkkaar bi. Ak ki nga xam ne moo doon facilité seen diggante ba loolu am, yéen ñëpp da ngeen di dugg ci sànjum Yàlla ak rëbbum Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Nekki noonu itam Yàlla mi ngi rëbbu xale boo xam ne dafay dënge ñaari way juram. Bari na xale bu gàllankooru, amul réussite ci njàngam, amu ko ci dundam, moroomam yépp raw ko, te dara waraloo ko lu dul rek ñàkk teggin ñaari way juram. Mère bi dafa lakkle, paa bi dafa lakkle, kenn xamul lu mu bëgg, ëpp naa def. Mère bi ba mu lay ëmb 9 weer, nga commencé ci toqante lu mëni yu ba keroog ngay mat ci sa biiru yaay, mu lay ëmb di la imbi di la nàmpal ba keroog ngay fer. Way jur wu mel noonu mbokk yi kenn mënu koo fay. Tere nga ko nelaw ay guddi, tension wàcc na, dégg nga, amatul guu, lekk na kew, lekk na këriñ, am na ñuy lekk saabu ndax rek mën a supporter ëmb. Di yéeg di wàcc di daanu di dëbb di togg di taxani di rooti, nga nekk ci biir Yàlla di la sàmm di sàmm sa yaay. Ki ànd ak yow 9 weer matu jot, bakkanam mënoon na cee des. Sëriñ si taxaw di ñaan, sage-femme yi taxaw, docteur yi taxaw di ko assister ba nga jaar ci bën bën boo xam ne bu dul woon ak ñeewantu Yàlla xajuloo fa. Yàlla ne summa sabila yassara, fi nga jaar ba génn maa ko yombal. Nga ne putt taq rip, indaale woo dara, taq rip, ñu dagg buum ji la takke woon ak sa ndey, yóbbu raxas ba nga set, ñëw fekk sa yaay fi mu tëdd, jooy na ba deseetul ay rongoñ ndax metit, ndax metitu matu. Ñu raxas la ba nga set, jox la sa yaay, mu fóon bég kontaan, fàtte na metit ba, fàtte na coono ya. Way jur wi jaar ak yow foofu mbokk yi jar naa bàyyi xel, dañu respecté parents yi. Am na ñoo xam ne tey seen yoon nekku ci. Mën ngaa dëkk fu baax, sa waajur dëkk fu bon, sa yoon nekku ci. Mën ngaa am yére yu baax, say waajur amuñu yére yu baax, sa yoon nekku ci.
Man ngay lekk lu neex, ñoom ñooy lekk lu naqari, sa xol sax du ko yëg. Yooyu yépp ko koy def, yaa ngi dëngee sa ñaari wayjur. Te xeetu bàkkaar yooyu, mbokk yi, li muy waral mooy Yàlla daf lay rëbb. Ak képp koo xam ne kii da ngay tiim ab gàtt di ko defar te Yàlla taxul. Gàtt boo tëral di ko lendi na Yàlla tax. Moo tax Yàlla nee na wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Xew na ci jamono nag red ni ab xar nañ ko defal pour tuur sàngam, nañ ko defal pour rab sàngam, nañ ko defal, ëpp naa def. Yooyu yépp mbokk yi jikkoy ceddo la, bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Xar mi ngay rendi, ginaar gi ngay rendi, na Yàlla tax nga tudd ci turu Yàlla. Waaye tuur yeeg nañ ko def pour rab yaag pour maam yaag, ëpp naa def. Loolu bu njëkk la woon. Bi lislaam ñëwee yooyu yépp daf ko fi jële. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. L'islam dafa ñëw pour combattre ak ceddo. Dafay tabax société bu bees boo xam ne dafay tabax ci ay valeurs islamiques, ay normes islamiques, ñu war koo jàng xam ko, moytandiku lu bare bare bari. Dem nañu ba réew mi jaxasoon, njabar ak ceddo lëndëm, nit a ngi dem ci bàmmeel di jëf, di fa jël ay cër. Waaw, te loolu yëpp àdduna rek, àdduna. Liggéey nit, calculer turu yaayam, turu papaam, def ko ci xaatim, jox ko nit ku ñemee Yàlla, mu dem ci ay bàmmeel. Demal nga seet néew bañ fa mujj dugal, nga sulli ko, jël téere bi dugal ko ci biir gémmiñam, tëjaat ko pour yàq doomu aadama. Nit ki léppam taxaw, ni néew bi ne nemm, mbiram yépp ne nemm noonu. Tey wax laa ilaha illallah. Ma dellu siwaat ca la sëñ Babacar Si waxoon radiyallahu anhu, laa ilaha illallah. Su tiimee laa ilaha illallah ne ko deq ren di ëllëg ñu tasee ca kanamu laa ilaha illallah, lan la ñuy laa ilaha illallah? Mbokk yi, nañu xoolaat penc mi, nañu yaraat jikko yi, nañ defaruwaat, nañu comporté wu comme ni ko lislaam bëgge. Bu loolu amee rek mbokk yi, li ñu bëgg danañu ko am. Bu neexee Yàlla, ñi ngi ànd ak yow ba tey ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ci bàkkaar yi nga ci bàkkaar li muy def ci penc mi. Kilifa gi nee na bàkkaar dana dema dema dem ba tax mbay dootul am, nawet dootul am, dootul taw ni mu war a tawee, waaye bu wala bu ndox mi baree itam gàncax du am. Dana dema dem ba jën yi daan yiñ daan napp ci biir géej dootul am. Loolu yëpp bàkkaar dana ko waral. Dana dem ba suuf si dafay rëbb doomu aadama. Suuf ci boppam dafay rëbb doomu aadama ndax mooy Yàlla yi muy def ci kawam. Rey nit, agressé nit ci biir këram, rey ko, rey njabootam ngir alal joo fay jël, dégg nga, jël juru jàmbur, ruur toolu jàmbur, yàq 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 yàq. Yooyu xeeti bàkkaar yépp dafay waral suuf ci boppam dafa mel ne Yàlla daf koy sexal aw làmmiñ muy rëbb doomu aadama. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yii may bëgg lim bu feeñee na leen wóor ne àddunaa ngi waaj a tukki. Da ngeen am ay tremblement de terre, da ngeen am ay séisme, da ngeen am ay calamité, da ngeen am ay catastrophe yoo xam ne fu nekk la leen di bàyyi ko, te sang bi nee na yii may bëgg lim moo ko waral. Bu njëkk bi mooy bu demee ba fecc dominé, jigéen ñi nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, di way, di musique, jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy tëggee di ko fecce, di ko musique, dema dema dem ba kenn mënatu koo lim, dema dema dem ba sàngara kenn jombalitoo ko sa bopp. Nee na yii bu feeñee na leen wóor ne bu leen Yàlla yërëmul mën naa xar suuf dugal leen ci biir. Yàlla mën naa dem sax ba soppi leen yeneeni animal, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Nee na jamono dana toll foo xam ne nit sama xeet danañu naan sàngara ba noppi di ko jox weneen tur woo xam ne bokkul ak turu sàngara. Te nee na yooyu bu amee mën naa dema dem ba Yàlla soppi leen Ay golo ak i mbaam xuux. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal, mbokk yi. Kon waxoon naa ci ginnaaw ne bàkkaar yi am na nu muy demee, dafay dema dem ba suuf ak bàyyi ma yi ci seen bopp, xar yi ak nag yi ak bëy yi dañuy dema dem bay rëbbu ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla. Inna al bahaima talanu, Mujahid Ibnu Jubayr moo ko wax, inna al bahaima talanu usaata bani aadama. Nee na bàyyi ma yi dañuy rëbb ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla ci penc mi. Dañuy dema dem ba waxtu wam naan taw dootu ko taw, bekkoor am, gàncax amatul, dund amatul. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Sallallahu alayhi wa sallama mas nañ ko rombale benn néew muy dem, mu ne néew bii de ñaari yëfe ci am: benn, fa mu jëm bu demee noppalu fa, wala ñi mu bàyyi ginnaaw noppalu gannaawam. Loolu mooy lan? Mu ne mustarixun wa mustaraaxun minhu. Amal mustarixu, kii noppalu mooy ki gëmoon Yàlla, bu demee àllaaxira dafay noppalu ci coono àdduna ak benke ñenke yeeg feebar yeeg dépense yeeg wéradi yeeg ordonnance yeeg transport bi, noppalu na ci, lépp wàcc na ko. Wa amal mustaraaxu minhu, ki nga xam ne nag moom waa penc mi noppalu nañ ci moom, moo di ki nga xam ne dafa weddi woon Yàlla, nekk kàccoor, di dog mbokk, dégg nga, nekk rambaaj, waaw, di yàq ci kaw suuf, di soosale ay xol, di yàq ay diggante, boole nit ak patron, waajur ak doomam, soppeek soppe, xarit ak xarit, sëriñ ak taalibeem. Loolu dafay dema dem ba yàq lu mel noonu. Su ko defee bis bu génnee àdduna nag, ñépp ne alhamdulillah, waaw, ñépp ne alhamdulillah, ñépp noppalu ci moom. Ka doon yàq, di fen, di rambaaj, di jël lu moomul, di rey ay nit, tax ba kenn ñemewul a génn dem jàkka ja, kenn ñemewul a génn rooti, kenn ñemewul a génn suba teel, ndax booy génn muy dal sa kaw. Kooku bu génnee àdduna nit ñi noppalu nañ ci moom. Moo tax mbokk yi, def bàkkaar baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Kon léegi insha allahu tabaraka wa taala ñi ngi ñaan suñu borom, gannaaw ba ñu waxee njombe yi nga xam ne bàkkaar dana ko def ci penc bi, bu fekkente ne yaa ngi doon ànd ak man, yore sa bindkaay di noté, bu ñu doon def examen ma ne la baal ma rek nga limal ma njombe yi ma limoon ne bàkkaar dana ko def ci penc mi, nga ànd ak ma notel ma ko benn par benn. Bu loolu paree nag, li ma fas yéene waxtaane ak yow insha allahu tabaraka wa taala moo di xeeti bàkkaar yi. Bàkkaar yi bokkuñu benn garaat, bokkuñu benn degré, dañu ëppante. Dafa am bàkkaar yu ndaw, am bàkkaar yoo xam ne dañoo mag lool, rëy lool, ba yonent bi tudd leen alayhi salaatu wassalaam ne jaam bi na moytandiku bàkkaar yi. Su ko defee suñu temu waxtaan léegi nag ci la ñuy amee yaatu gu toll ne insha allahu téere bi ñuy tudde alkabair, al imaamu Dahabi taalif ko, tudd ci xeeti bàkkaar yu mag yi, te Yàlla tudd ko ci alquran ne in tajtanibu kabaira, baatu kabair ñëw na, alladina yajtanibuna kabaira al ithmi, baatu kabair ñëw na. Danañu fas yéene ànd ak yow kabair yooyu benn par benn di ko waxtaane, ndax jullit bi mën koo moytandiku, jaam bi mën koo xam, ba bu ëllëgee insha allahu tabaraka wa taala du ca tabbi. Bu loolu paree nag danañu dugg ci bàkkaar yu ndaw yi, moom itam benn par benn, ànd ak yow, ànd ak yow ba nga xam ne lépp luy bàkkaar di ñaawteef soo ko gisatee da nga ko xam, xam lan la ci diine wax, lan la na mën a jural ci sa àdduna, lan la na mën a jural ci sa dund, lan la na mën a privé, muy xam-xam, di wërsëg, di fan wu gudd. Am na ci xeetu bàkkaar yoo xam ne dafay gàttal fan, am na ci xeetu bàkkaar yoo xam ne dafay tax nga wéradi. Loolu yépp jaam bi war na koo xam pour moytandiku ko ci biir penc mi, pour ñu mën a am dund gu tey. Yàlla nee na man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, ku jëf lu baax, moo xam góor nga wala ngay jigéen, Yàlla nee na danaa la may dund gu tey. Te ñun ñëpp moom la ñuy wër, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla nañ Yàlla jéggal sunuy ñaawteef, Yàlla buñ Yàlla topp dara, Yàlla nañ Yàlla fóot, Yàlla nañ Yàlla boole ca gaañam ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar te tuub daf leen koy effacer ba noppi jël ñaawteef ba defal leen ko yiw. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.